Ba nii mu wootee, nii mu wootee, yónnee woolu ma noonu, yëkkati teraanga ju rëy rëy ne ma maa ko def ngir Cheikhul Khadim mi ngay ubbee, nga yóbbul ko ci jigéen ñi ca kaso ba. Kon su woote waatee ren mu tombe waat, war naa koo sant ci kanamu ñëpp. Ballay sa yàgg fi loolu te wér. Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla, Awa Balla Kumba Ñuul, Maam Jeng Warax Mbooj.
Ayca yaa Oustaz, bismillah.
Jërëjëf alaaj Pape. Te ñu tàmbali waxtaan wi nag di gërëm cheikh bi bu baax a baax, Cheikh Modou Kara Mbacké, ñaanal ko yàlla na ko yàlla yokk dëgëral.
Amiin, amiin.
Moom réew mi ñëpp dañu koy bégee. Tey nag ñu war a waxtaanee sang bu tedd bi Serigne Gana. Ñu dugg ci waxtaan wi, ndax nit pour nga bëgg ko il faut nga xam ko ba noppi. Te nit mën nga ko sopp nii bëgg ko te xamoo ko dëgg-dëgg. Tey nag fi ñuy njëkkee ak yow, avant ñuy dugg ci yeneen laaj yi, sëñ Mamour dina ñëw, sëñ Mouhamed ak sunu jigéen ñi, kenn ku ci ne bëgg am question boo laaj, waaye question yi nga xam ne bind naa ko bari na, rawatina sëñ Mamor. Fi ñuy njëkkee, man huwa Cheikhul Khadim radiallahu anhu, kan mooy Serigne Bamba dëgg, pour ñu xam ko, pour waxuma ñu gis ko ci photo nii, wala ñu gis ko di ko dégg nii, wala nga judd ne man murit laa, wala dégg Serigne Touba, dégg njabootam fi mu jaar, ñu gën bëgg xam dëgg dëggi Cheikhuna Ahmadul Khadim, pour njaboot gi nga xam ni mu ngi koy dégg am lu ñu desee xam ci moom, kan mooy Serigne Touba radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Jërëjëf al Oustaz, noo ngi jaajëfal sëñ Mouhamadou Kara Noureyni, di ko ñaanal yàlla, yàlla jàppale ko, taxawu ko bu baax.
Amiin.
Ci bëgg gi mu bëgg sëñ bi ak fi mu ko teg ak bàyyi xel gi muy bàyyi xel sëriñ bi ak saytu mbiram, yàlla na ko yàlla jàppale.
Amiin.
Sëriñ Pape, laaj nga laaj bu yéeme, bu rëy, bu doy waar, muy kan mooy Sëriñ Touba. Ci ki may déglu mu baal ma, ma leeral ko ci li nga xam ne ñaari fànn lay doon, te bu ci nekk nit ki mën cee teg loxo. Bu dee kan mooy Serigne Touba, bu dee taarifal ko, mën nga ne Serigne Touba Ahmadou Bamba la tudd. Ahmadou Bamba di doomi Serigne Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi ma Mariama Bousso, mi nga xam ne ku ne xam na ko ak taxawaayam. Gane jamono Mbakke Bawal 1852 wala 53 ba 55, ndax lay sa taarixu kamakaan. Mooy ki nga xam ne moo sañc Daaru Salaam ci deses, sañc Tuubaa ci weses, dem ci géej gi jëy sës.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy ki sañc Tuubaa ci atum ci Daaru Salaam ci 1304 ci hijriya, moom la ko sañc, war a doon 1886 wala 84. Sañc Tuubaa ci atum wasas di 1306, dem ci géej gi 1313. Mooy Ahmadou Bamba. Kooku mooy Ahmadou Bamba. Dafa am ay tur yu bari: Ahmadou Bamba, Xaadimu Rasul, Abdullahi, Abdul Xadim. Ahmadou Bamba nag mooy takk ndeer bi.
Ahmadou Bamba
mooy takk ndeer bi. Moom lañ naan doomi sëñ Mor Anta Sali, di way magam, di way rakkam, di wula bokkal. Xaadim Rasul mooy mission bi.
Mooy mission bi.
Ba nga xam ne moom mooy jëmm ji. Abdullahi mooy xel, Abdul Xadim mooy ruux. Abdul Xadim la ko yàlla tudde. Abdul Xadim mooy ki kimle al ibadatu wal xidma, jaamu yàlla ak liggéey rasulaay, ba wax ne sammayta ni xat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li basharatin tadum. Yàlla ma tudde Abdul Xadim. Abdul Xadim moomu, ngir nga agsi fa, da ngay ñëw ci bu njëkk bi ma la wax léegi, muy Xadim Rasul. Xadim Rasul daraja la joo xam ne tur la woo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànnal. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ku bari ay xuddaam la ñu koy liggéeyal. Bokk na ci ñi ca gën a ràññee ku ñu wax Anas ibnu Malik, am na ku ñu wax Xasan ibnu Sabit, am na ku ñu wax Kaab ibnu Zuhayr. Ci ñi ci gën a siiw, gën cee ràññeeku. Moom nag bi mu jógee dafa am benn yitte bu may liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Ba tey bokk na ci turam yi ñu koy wooyee muy Xadim Rasul. Waaye teewul bee lay raas muy Abdullahi, muy ko féetewoo jaamu borom, nga xam ne bi mu feeñee jamono ci 1852 53 ba 1927 musu fee faat waxtu, musu fee tooñ, musu fee mooy yàlla, musu foo tooñ nit, musu fayantoo, ku ko tooñ baal na la. Loolu benn la ci daraja yooyu nga xam ne amee na ko. Mooy ki nga xam ne it bu ma la waxee musul tiim, xam ne 75 at nga dund ko mosoo tiim, amul benn bis bu mos a tiim te amuloon jot, ndax li tàmbalee ci 40 atam ba ci 70 atam, nga xam ne diiru 33 ci loxoy nasaraan bi la nekk.
Te mësee su li sëñ Moussa Ka naan mësee fu la jëf ba am faat waxtu baa mu tiim du juuyoo ak boroomam baa mu xëy fàtte waa Touba. Kon mësuñu ko mën a teg dara wala ñu jëf ko ci moom ba tax mu mën a faat waxtu wala mu fàtte ak njabootam. Mooy koo xam ne it li ma la waxaat léegi muy Abdullahi mi nga xam ne wéetoo jaamu boroomam subhaanahu wa taala, nekkin Abdul Xadim. Moo tax mu wax ne man maay jaamu Yàlla biy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon jaamu borom bi subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir tajdiid. Tajdiid Mooy yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam.
Tajdiid mooy?
Nga xam ne suñu boroom daf koo tànn ngir mu ñëw yeesal li fi alayhi salaatu wa salaam bàyyi woon. Ndax bi muy ñëw dafa wax ne dafa fekk sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam ràpp, yoonu gaa yu baax yi farga yi ngir topp gi nit ñi topp bidaa ak i caaxaan. Mu ñëw nag wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Damaa ñëw man ngir fas yéene yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Bu ma kenn jorte ba kenn jàppee ma ku dul kuy liggéeyal alayhi salaatu wa salaam. Ndax ku ma jorte ku dul kuy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wa salaam, man maay ki koy liggéeyal comme ni ma yonente bi alayhi salaatu wa salaam tànne. Koo xam ne nekk gi ma nekk di ko liggéeyal naqari na la it, maay ki koy liggéeyal comme ni ma yonente bi alayhi salaatu wa salaam tànne ngir ma di ko liggéeyal. Mu ñëw nag ngir donn it yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Nga xam ne mooy dafa nekk, dafa donn yonent bi, donn goo xam ne donn biir la, donn koy donn biti. Lakinahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xuluqin wa fi siyari. Dafa donn yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci jëmm, muy doxiin ak jëf, donn ko ci jikko alayhi salaatu wa salaam. Nga xam ne amul genn wuute moom sëriñ bi ak yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Li sëñ Bay Jaxate naan ko doxiin na ma yow sa doxiin, waxiin na ma yow sa waxiin, jëfiin na ma yow sa jëfiin, ngiram nga teg sa tànk ba. Nga xam ne amul benn wuute loo seen Sëriñ Tuubaa di ko def baa muy di ko digle, mooy li yonente bi alayhi salaatu wa salaam doon def ak li yonente bi alayhi salaatu wa salaam doon digle. Mooy ki nga xam ne it moom Seexu Xadiim mooy ki ñuy tudde karaamatu jinsil aswad. Mooy tedd ngay nit ku ñuul, sagub nit ku ñuul mooy Cheikh Amadou Bamba. Nga xam ne huwal karaamatu wal faqru wal jamaal bihi aswadul maadum. Nga xam ne mooy ki nga xam ne bu tekkoon ne nit ku ñuul am na lu muy sagoo di ko tuuteeroo ci lislaam, day jël Serigne Touba ndax sagam ci melo. Lu tax mu ne mooy koo xam ne mooy njiit li nga xam ne bu fekkoon ne amul benn taxawaay bi ci diine lislaam wala wenn melo yi, day mel ni lislaam du am ndam lii mu am te wasaaroo ci fi ñuy tudde asawu jan ci nit ku ñuul. Mooy ki nga xam ne it lam yadri insun mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li shaynihi al maktum. Mooy koo xam ne kenn mës la xam ku mel ni moom. Nga xam ne lu kenn waxoon naa ko sëñ Pam ci màggal gi, ma ne dem nga fu ne, dégg nga lu ne, waaye nopp mësul dégg ku mel ni sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Nga xam ne mësul kenn benn nopp lu ne lu nopp ubbeeku ubbeeku, mësul dégg ci àdduna ku mel ni moom. Mu di koo xam ne kon dafa ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaam. Bu dee ci côté bee, lii ma la wax mooy ki bokk ak ñi bokk ak ñi mel nii. Bu dee ci côté bii nag mooy ki ñëw taxaw ngir yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaam, nekk Abdullahi wa Xadim Rasul. Waxit ne nazaani minal wara baaxil xadim allamahum bi anni abdul xadim. Yàlla ci boppam moo ma sepp ci nit ñi teg ma fee, xamal leen ni kii mooy al abdul xadim, mooy ki boole al ibadatu wal xidma. Nga xam ne fi ne li gën a siiw ci ay turam mooy Abdullahi wa Xadim Rasul, mooy ki féetewoo jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak tagg yonent bi alayhi salaatu salaam wala liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ci melo wu mu war a mën a doon. Mooy ki nga xam ne it guddeem, bëccëgam, léppam alayhi salaatu salaam la ko jox. Lifaali wa ibxaa'i wa fawsi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu. Samay guddi, samay bëccëg, samay yëngu, sama dal mi ngi feeñ ci nekk gi ma nekk xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lan la ci wane it Serigne Touba mooy ki nga xam ne sunu borom dafa bari kawteef, maanaam dafa nekk koo xam ne melo wi ko Yàlla jagleel ak dox yi ni ñuy dox lépp day dellu ci biir lislaam. Nga xam ne amul benn tànkam boo xam ne génn na li ñuy tudde sharia, wala benn tànkam boo xam ne génn na li wuuteeg la alayhi salaatu salaam andi woon. Banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Sama mbir ci ñett laa ko teg. Lu may jëf alquran lay doon, hadiis yonent bi alayhi salaatu salaam, al ijmaa, li borom xam-xam yi saxal ba ne ca yooya lay nekk waxtu wu nekk. Moo sëñ Tuba mooy koo xam ne it ci melo moom la ñuy wax sëñ Tuba, nga xam ne baatu sëñ Tuba, nga xam ne moom gi mu moom Touba ci baatu woyofal nii rek ci nit kiy déglu, nga xam ne ku bari ay tur la. Nga xam ne borom Touba, Xaadimu Rasul, si Amadou Bamba, nga xam ne benn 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 tur bu nekk daraja la. Fi ne tey boo doon indi Xaadimu Rasul, tabaxaat yi ngay jéggi pour nekk ca, da ngay nekk alxill wal xibb, day nekk xaritu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nekk soppe bi yonente bi alayhi salaatu salaam, nekk xalifaam, donn ko zahir, donn ko ci baatin. Bu boobaa nag lu neex yonent bi moo lay neex, lu la neex mooy neex yonent bi. Te defe naa egg na ci giñ lool. Aqsamtu billahi anni linnabi abada xillun wa hibbun wa ma abahu yaba.
Giñ naa ci Yàlla, maay xaritu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, maay soppeem. Lépp lu ma neex moo neex alayhi salaatu wasalaam, lépp lu ma naqari moo naqari alayhi salaatu wasalaam. Loolu lenn la ci, sëñ Pape.
Lenn, sëñ Gana, loolu lenn la ci, mais yaa ngi may wax diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh El Khadim radiallahu anhu, mais pour mu gën a xam dëgg-dëgg Cheikh El Khadim, ndax nit mënoo tëb rek nga nekk mag. Am na foo jaar. Nu baal ma ci waxin bi, ci wàllu ci zahir boog, ci zahir, ndax yonent yi sax jaar nañu ci ndaw. Kenn ku ci ne da ngay nekk ndaw, màgg, am foo jaar ci jaarin. Mais Cheikh El Khadim radiallahu anhu, xam-xamam ci fi mu jaar ci wàllu njàng, ndax waxuma wilaaya ga li ko Yàlla def ak fi ko Yàlla mooñee ak liggéey gi mu liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais am na fu mu jaar moom Cheikh El Khadim ci kër way juróom Maam Mor Anta Sali, ba keroog muy sos daara, ci jaarin boobu ci wàllu ndaw ba keroog lii di ko dikkal moom.
Kon ba tey yaa ngi ci première question.
Waaw, mi ngi ci Loolu
Cheikhul Khadim.
Khadim, waaw.
Beneen façon boobu nee naa la mooy doomi sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali mooy xaadi Lat Joor, di doomi maam Balla Aïcha, maam Balla Aïcha di doomi maam Maaram.
Maaram.
Sëñ Fallu daana wax ne boo leen agsi ci maam Maaram mën ngeen ci mooy seen Adnaan. Te boo toppee silsila bi day dem ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ak soxna Jaaratullah mi nga xam ne kenn ku ne xam na lim dund ci àdduna, lim gàtte muy 33 ak liggéey bu réy bi nga xam ne moom la liggéey. Bi mu tollee ci jàng, dal ci jàng, Mbàkke la ganee jamono. Bi mu tollee ci dal jàng, way juróom moo ko jàngal, mu sëñ Mor Anta Sali.
Moo ko jàngal.
Nañ moo ko dalal alxuraan. Nijaayam Sëriñ Mbusoobe jàngal ko. Ak Samba Tukulóor Ka.
Sama maam la, Samba Tukulóor.
Waaw, Samba Tukulóor Ka. Ñooñu ñoo jàngal.
Waaw, ma jur bi.
Waaw, ñooñu ñoo jàngal Cheikhul Khadim.
Sama maam la.
Sëñ Mor Anta Sali way juróom, Sëriñ Mbusoobe nijaayam mi bokk soxna Jaara lépp, ak jëmmi Samba Tukulóor Ka. Way juróom yar ko, bokk na ci melo yooyu soxna Jaaratullah. Sëriñ Bachiru Mbakke dafa nekk ci Minanul Baaxil Xadiim, wax ne soxna Jaara kaanat rabbi awlaadaha bil muruati wa tahaarati wa diin. Da daan yar njabootam ci diine ak mbañum rus. Nga xam ne ci teelu yar googu, Sëriñ Bachiru nee na sëñ soxna Jaara da daan wax sëñ Tuuba naan ko min da'bi saalihiin xiyaamu lay. Gaa yu baax yi li ñu leen naawee woon mooy taxaw guddi di naafila. Loola la sëñ Tuuba teel a dégg ba bu guddi masaa jot, booba sëñ bi dalagul jàng, ci waxtu juróom-ñaari atam matut ci lay fanaan ci ëtt bi ba fajar di naafila, moom Sëriñ Tuuba. Loolu Ibnu Mualla indi na ko, saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sabati.
Yaa nga may wax ci ndaw Cheikhul Khadim.
Waaw, nga xam ne ci juróom-ñaari atam Booba dalagul jàng, juróom-ñaari atam ci zahir, dégg gi mu dégg soxna Jaara naan gaa yi ñu baax ji guddi daaw ñu tëdd nelaw, la sëñ bi teel a dégg ba bu guddi jotee, bu nit ñi tëddee di nelaw, mu taxaw ci ëtt bi moom sëñ bi na temm ba fajar di naafila.
Zahir. Allahu akbar.
Nga xam ne loolu la daan def ca booba juróom-ñaari at ci lay war a toll. Bi ñu jógee Mbàkke dañuy ñëw dëkk bu ñuy wax Nja, mooy xuru Mbàkke. Lu ëpp ci ndaw sëñ bi ci zahir foofu la ku tedd ki dafa Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu ñu jógee Nja, ñu nga demoon dëkk bu ñuy wax Saalum, te moo di fii di Poroxaan nga xam ne fi la soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso wàccee ab liggéey, ñu denc ko foofu ci Poroxaan. Mu taqoo koy juróom, nga xam ne du tàggoog moom waxtu wu nekk. Nga xam ne ci waxtu ndawam bi mu am 13 at, ki jëkk a tagg Serigne Touba, nga xam ne moo ko jëkk a way, moom la ñuy wax sëñ Mamar Kan Dinguiraye. Sëñ Mamar Kan Dinguiraye jihaatal na Cheikh Omar Foutiyou Tall. Te Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jëkk a annoncé moom ne kii moom jamono Ahmadou Bamba lay doon. Moom Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jëkk a yëg ñëw Serigne Touba ba tax mu ñëw Mbàkke. Boo ñëwee Mbàkke, boo ñëwee da nga fekk téere bu ñu tudde ko dikkuk Cheikh Omar Foutiyou Tall Mbàkke. Cheikh Omar Foutiyou Tall moo bi mu demee Makka def ay xalawaatam, suñ borom wan ko leeru Touba. Bi mu laajee kuy moom Touba, suñ borom da ko xamal ne kii moom Touba mooy moom jamono, mooy Ahmadou Bamba. Kere bi mu ñëwee gis sëñ Mor Anta Sali, dana ko yow yaay doon bàyyi kii moom jamono. Bi mu gisee soxna Jaara, dana ko yow mi yaay doon bàyyi way juru kii moom jamono. Sëñ Mamar Kan moomu nag, bi muy tagg sëñ bi ci boobu 13 at la toll ci ndawam, daf koy tagg ci moom it ci melo yooyu. Innal xuruna bina sunya asimatihim fi raxatayka maa liyan xadu maa hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma i mawruda.
Ku woy loolu?
Sëñ Mamar Kan Dinguiraye moo ko woy sëñ 13 at la sëñ bi.
Bi mu ko koy way ñaari at la? 13 ans.
Waaw, mu ne ko Yàlla dajale na rooy bindeef yëpp. Innal xuruna bina sunya asimatihim fi raxatayka.
Fii raxatay.
Waaw, maanaam mbooleem nosu jaam ñi, Yàlla nos na ko, bënn seeni bakkan, takk ci buum, teg ko ci sa ñaari téng yow Ahmadou Bamba. Daana boo xamul ki ma lay wax nag, hada la Ahmadou Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma i mawruda. Baayam mooy géeju xam-xam, ndax sëñ Mor Anta Sali ku ne xamoon na ne université bi gënoon a rëy ci jamonoom moo ko yoroon. Ñu baree bari jàngee nañ ci daara sëñ Mor Anta Sali. Loolu ci 13 atam ci lay toll. Nga xam ne diir fanweeri atam, nga xam ne moo fa jógee ñëw dëkk bu ñuy wax Pataar, ndax booy juróom dafa nekkoon xaadi Lat Joor di ko atteel.
Moo tax du tàggoog moom fu mu jëm. Sëñ Bachir nee na biiru 30 at sëñ Tuubaa du taxaw dara, du taxaw, du taxawal dara, dafa topp ci ginnaaw way juróom rek, nekk ci ndigalam. Waaye mu teel a yéeme ci xam-xam, ndax ci biir jamonoy way juróom, biir daara ji, Serigne Touba waxuma la dem bay jàngale ba nit ñi di ko jàngaloo, waaye yegg na ci biir daara ji di taalif téere yoo xam ne sëñ Mor da koy jàngale ci biir njabootam.
Te sëriñ bi mooy taalif téere yi.
Sëñ bi moo koy taalif ci Ñu koy jàngale ci biir daara ji.
ñu koy jàngale ci daara ji.
Nga xam ne booba demagul sax ci benn âge bi, wóoteegul yoon wi booba ala arbain addamanta min samani siba alal ilmi wa taalim wa zuhdi wa nuski, mooy féete woo jàng ak jàngale ak dëdd àdduna ak jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye mu nekkoon koo xam ne ci waxtu ndawam it ñun jamonoon teel dafa teel a yéeme yar boobu ko way juróom doon yar sëñ Mor Anta Sali. Xam nga Baye Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne ñi jàng ñi réew mi nekkoon na ñi ci raw ci arut.
Ci arut.
Ni mu meloon.
Taalif na arut moom Xaadima.
Mbindu alxuraan.
Waaw, Baye Xaadi, waaw.